Fa kayfa nag bi alxuraan ñëwee jóge asamaan.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Guddi gi nga xamee ne wala bis bi nga xamee ne ci la alxuraan njëkk a wàcc ca xaaru Xiraa, bis boobee la àddina am gan, ci la àddina soppeeku, ci la àddina soppeeku, ci la ay xol dundaat. Saxaaba yoo xam ne laataa ñuy tudd ay saxaaba tudduñu woon ay saxaaba, ñi ngi woon ci yeneen, xamuñu woon sax lan moo xew, xamuñu woon sax lan mooy àllaaxira. Yonent Yàlla Muhammad sax ni Yàlla nee na ko yow maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu, luy téere mu soo ko xam, luy ngëm xamoo ko woon, ma jël ko def ko muy nuur moom alxuraan, nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, ma ci gindi ku ma neex. Nga xool 10,000 ci ay saxaaba yoo xam ne ñëpp alxuraan la leen defar, ñu fonk ko, mu yitteel leen, ñu xëy di ko jàng. Léeg-léeg ngay dox ci guddi gi di dégg am riir Madina, am nay jamono riir mi moo lay xamal ne alxuraan jaa ngi dund. Kenn ku ci nekk jël ko ak fukki loxoom di ko naafila ci guddi gi. Léeg-léeg salaatu la moom tam ci ak mën a jàngale, mën a rondu, léeg-léeg mu ñëw ba tolloog perum sàkket diglu ko fa nekk. Bis mu xëy ne Abu Musa al-Ashari cay law ra'aytani wa ana astami'u ila qira'atika al-bari'a, bu ma gisoon bi ci guddi ni ma doon diglu sa njàng mi. Mu ne kon nag ma doon diglu. Mu ne ko waaw, mu ne ko man sama baat gën naa neex, su ma ko xamoon la xabartuhu laka taxbira, taxbir. Waaye nag lil asaf, ndax suñ jamono ji yëg nañ ne alxuraan mi ngi fi, ndax ñu ngi koy yëg, ndax ñu ngi koy dund buñ ko yëgee bàggal. Yemul rek ci am njàng, waaye dafa war a jàll ci jikko yi, soppi jikko yi, soppi pas-pas yi, soppi lépp loo xam ne si wërtu woon a am ci nun. Nu taqoo ak moom di ko wetli ko ci bu nuy dox, bu nu tëddee. Loolu day tax Yàlla dañuy dimbale ba bu nu faatoo sax mu nekk nuur. Hunaalika yahniihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwatil izzi yujtala.